Waxtaan ci conférence des présidents, dañu ne dañuy dajale par trois questions. Comme question bu ne réponse bi 8 minutes la, 3 fois 8, 24. Moo tax. Monsieur le ministre Bamba Cissé, vous avez la parole.
Merci beaucoup, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Monsieur le Premier ministre, chers collègues, honorables députés, une interpellation nous a été faite sur la question des ce que certains appellent déguerpissement et que nous, nous appelons réorganisation de l'espace public. S'il y a nuance entre les deux. Il convient de rappeler qu'en tant que député, il serait bon que de temps en temps qu'on puisse s'imprégner des textes qu'on vote nous-mêmes. Ceux qui défendent certaines activités doivent se référer d'abord aux lois qu'ils votent avant de les défendre. Parce que munoo ne yow da ngay voter loi ba pare ñu koy appliquer nga naan lu tax ñu koy appliquer. J'explique pourquoi. Il y a une loi 67-50 du 20 novembre 1967 qui réglemente les activités qui s'exercent sur la voie publique. Interdire également nga jël sa table teg ci trottoir bi, ci voie publique bi, empêcher ñi ñi ñu dox. Te yéen yéen a ko voté fii assemblée. Am beneen loi boo xam ni dafa interdire nga nekk exercer une activité marchande sur la voie publique, di empêcher nit ñi ñu dox normalement, wala nga jël sa table teg ci trottoir ak i moo mbedd bi. Te loi bi dafa ne peine yi mën na dem ba 2 ans d'emprisonnement ferme. Yow nga voté ko, ñëw ñuy dindi loolu, nga ne lu tax ñu koy dindi, te yaa ko voté ici à l'Assemblée. Ça pose problème. Ñun lu ñuy def dañ ko xam parce que c'est des lois qu'on applique. Gis nga dëkk, wax naa ko keroog commission, bu laluwul ci discipline ak ordre du avancer. Le premier levier du développement, c'est la discipline et le civisme. Lu ñuy wax fi yëpp ci presse, ci économie ak lépp, bu amul cislaayu yar ak teggin du dem. Discipline ak ordre, c'est la base du développement de tout pays. Donc loolu ñun dañ ko assumer, dañ ko assumer te dinañ ko continuer, incha Allah. Beneen affaire bi mooy ba ñu ñëwee dañu joxe des dañu def benn circulaire à tous les gouverneurs ne ñu identifier toutes les zones encombrées, ñu xool nu ñu ko dégager pour que ordre urbain bi ñëwaat, parce que terewuñu kenn mu def jaay, mais nañ ko teg ci loi. Terewuñu kenn mu daan dooleem, parce que tamit daan doole ak liggéey mën na ànd ak ordre. Mën nga ñàkk ba pare set, mën nga ñàkk bëgg lu baax. Ñun Sénégal, lan moo tax ay Rwanda wala ay yeneen dëkk yi nga xam ne comme Éthiopie, il y a quelques années ñoo leen rawoon, ñoom ñu ñëw jël le dessus ba raw ñu tey? Parce que discipline lañ dawal ak ordre. Loolu moom la ñuy indi fii Sénégal te incha Allah dinañ ko réussir. Enfin, je dirais simplement que ku ci nekk bu defee li mu war a def rek, dëkk bi dina avancer. Yow nga ni mbedd mi mbeddu buur la, nga jël sa table teg ci trottoir aaki moo ko, nit ñi war a jàll ci trottoir bi, wàcc ci tali bi di dox en concurrence avec les véhicules ba oto yi di leen fiir. Trottoir yi piétons yi ñoo ko moom, tali bi oto yee ko moom, marché yi marchand yee ko moom. Dëkk noonu lay doxee. Buñ ko organiser rek lépp dina baax. Ñëwuñu fi pour yàqal kenn, dañu ñëw simplement pour appliquer nos lois te dañ ko def ci yërmande. Parce que bu ñu amoon une bu ñu indi woon une réponse pénale telle que le disent les textes à ce phénomène là, dina métti trop. Mais yërmande weesuwul nga am une réponse pénale ba pare di ko def par graduation. Donc loolu laay wax ni gouvernement bi ñuy wax ci question désencombrement bi, yërmande rek la ci def. Te boo xoolee Dakar aussi commencé na set, commencé na leer, te ñun loolu rek lañ bëgg, dëkk bi dox, affaire yi set, affaire yi leer, ko defee Sénégal jëm kanam. Nekkuñu fi pour yàqal kenn. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, monsieur le président de l'Assemblée nationale, monsieur le Premier ministre, honorable chers collègues. Xam naa ne man samay tontu naa ko jëmale ci laaj yi nga xam ne honorable Ibrahima Mbodj moo ko laaj, jëm lu jëm ci lu ñu bay. Nga xam ne ginnaaw ndimbalum Yàlla, Yàlla def na bare nawet bi am naataange boo xam ne yaakaaroon nañ ko ci. Comme ni nga ko waxee, loolu yëpp nag dafa tegu ci benn pexe yoo ay pexe yoo xam ne gouvernement bi daaw ba léegi daf ko lal. Ndaxte bu ñu ñëwee daaw jëm ci mbay mi, ginnaaw ndogal yu ñu jot ci kilifa yi, dañ ñu ne nañu fexe ba mbay mi ñu relancer ko, ndaxte xam nañu bu ñu xoolee Sénégal, lu ëpp suñu économie mu ngi tegu ci dëkku kaw gam, ci mbay meeg napp geeg sàmm gi. Bu ñu ko relancer nag, am ay jéego yu am solo yu ñu ci def. Bokk na ci jéego yi mooy ñu fekkoon gouvernement yu fi nekkoon di def ci budget campagne bi lu tolloog 100 milliards. 2024, bu ñu defee premier conseil interministériel, premier ministre jël ndogal ne nañ ko yóbbu 120 milliards. Yemu ci ren bu ñuy dem at bi mu ne nañ ko yóbbu 130 milliards. Loolu day wone rek cër bu ñu jox lu jëm ci mbay ak càmm. Waaye bu ñu ko ci defee nag, def ci lu ñu ci war a def yépp, Yàlla ak dogalam nawet bi baax. Am ci tamit ay mesures yoo xam ne dañ ko ci jëloon, surtout ci transparence. Mesures transparence yi mooy nan la ñuy fexe ba li nga xam ne moo jëm ci baykat bi, baykat bi mun koo jot. Ndaxte yàgg nañ fi dégg fii ci assemblée bi am ñu fi daan taxaw naan jiw bi nuñ koy joxee du yoon, engrais bi nuñ koy joxee ci yoon, café de Rome lañ ko doon séddalee, fa lañ ko doon joxee. Waaye léegi foog nañ ne loolu lu bëri takk na ci ba léegi baykat bi moom mooy jot engrais bi, mooy jot jiw bi. Loolu moo tax nag ñu am résultat yu ñu am. Boo bayee nag ba am ba déq ba dugal sa sàkk, bëgg nga yow baykat bi li nga dugal sa sàkk tamit nga mun ko jaay sa jaayin bu am solo. Moo tax tamit bu ñu toogee ba xool, ñu xool ne xam ne baykat bi amul lu dul lool noonu muy bay, ñu ne ren nañu jëlaat lu ñuy wax prix, jox leen njëg boo xam ne lu ñuy wax un prix rémunérateur. Bu ñu ko jaayee dañ am loo xam ne dina dellu si ñoom. Moo tax ren par exemple lu jëm ci mbirum gerte gi, ñu fixé njëg bi ne ko 305 francs la, mooy 70 ak dërëm kilogramme bu nekk moom la ñuy jaayee gerte gi ren. Waaye tamit am na lu mu ci wax, mooy boo xoolee production yu ñu am, nga xool ko da nga naan loolu yëpp nu ñu koy defee. Gaa am na lu ñuy wax huiliers yi, te parce que dañ ko estimer, huiliers dañoo toog ak ñoom, ñu ne ñoom bu ñu estimer lu ñuy soxla ci gerte dina tolloog lu ëpp 300 000 tonnes. Loolu moo xam ne loolu huiliers yi ñoom dañ koy jënd pour defar ko. Am na ci loo xam ne tamit day dem ci suñu semence, ndaxte tamit il faut xam loo xam ne dañ koy jënd fàggandiku ko ngir ëllëg bu ñu buggee bay gerte nga xam ne nañu am jiw bu doy. Loolu ñu ngi ko estimer ci 70 000 tonnes. Mu am leneen luy des ginnaaw bu ñu génnee consommation locale bi. Loolu nag dañ ne ko dañ ko permettre am loo xam ne peut-être day génn bitim réew ñu dem jaay ko, ndaxte am na ñoo xam ne dañuy soxla gerte Sénégal. Waaye loolu tamit daa am coppite yu ñu ciy nar a indi, ndax dañoo yàgg seetlu ne luñ fi doon jëlee di ko jéggaani bitim réew ci gerte bi, gerte gi da doon dem, état bi da subventionné gerte bi en amont, gars yi dem jéggaani ko bitim réew, waaye daanul am retour de devise loo xam ne day delluwaat ci réew mi. Moo tax ren dañ koy encadrer, encadrement boo xam ne ku képp ku fi jëlee kilo gerte dem jaay ko bitim réew, xaalis bi nga fa jëlee mu leer ñu ne da nga koy rapatrier au niveau national. Loolu am na ay jéego yoo xam ne ministère na ko teg, waaye ministère de finance et du budget tamit na ci liggéey bu baax, te loolu ñu ngi ko estimé aux environs de 250 000 tonnes. Loolu mooy lu jëm ci gerte bi. Waaye campagne de commercialisation, bu ngeen xoolee lu ci ëpp souvent dañuy naan gerte gi, waaye lu ëpp si jéego ren mooy lu jëm ci mboq mi sax. Waxtaan nañ ci menuisier yi ba ñiy bay mboq nañ leen defal un prix rémunérateur, parce que daaw am na lu ñu testé woon ba dugal lu toll ak 5000 tonnes, te ren war nañ dugal lu toll ak 25 000 tonnes yoo xam ne dañ koy jaay menuisier yi, mooy ñoo xam ne yenn usines yu fi nekk def na ay contrat, producteurs yi dañ leen koy jaay. Te ren bu ñu xaymaa loolu, loolu dina telloog lu tolloog 20 milliards et quelque loo xam ne day dellu ci baykat yi, ci seen gafaka lay toll. Waaye am na leneen loo xam ne Ibrahima wax na ko léegi, mu jëm ci wàllum ceeb bi. C'est vrai, ceeb bi am na stock bu nekkoon foofu, waaye loolu ministère, ginnaaw bu ñu jotee ay ndigal jóge ci premier ministre ak président, ministère de l'agriculture wax liggéey na ci ministère du commerce ba dégg ngeen am na yenn gel yoo xam ne dañ koy def sur les exportations. Ba temps yi sax boo de xam naa boo demoon Waalo temps yi, Ibrahima, di nga gis camions yi, ceeb ba fa nekkoon en souffrance, exportateur yu fi nekk ñoo xam ne dañ doon jéggaane ci ceeb bitim réew, ñuy commencé jël ceeb boobu di ko dugal. Te loolu ni ñu ko calculer ci diir bu gàtt ceeb jooju yëpp. Waaye à plus long terme lu ñu bëgg mooy que yenn structure état yi, lu ci mel ni ay armée.
Lu ci mel ni ay police, lu ci mel ni administration pénitentiaire, suñu production yooyu am ay convention yoo xam ne ñoom ñoo koy jënd di ko utiliser au lieu ñuy jënd loo xam ne dañ koy jéggaane bitim réew. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Tidiane Dièye.
Asalaamaaleykum. Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, chers collègues membres du gouvernement, honorables députés yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di am mbégte indi ay tontu ci turu Monsieur le Premier ministre ci laaj yi nga xam ne honorable député yi indi nañ ko. Ñu wax ci wàllu assainissement globalement, waaye wax ci wàllu inondation. Inondation boo ko waxee nag, yaa ngi wax ci ay jafe-jafe. Waaye dama bëgg balaa ma wax ci jafe-jafe yi, ndax baax na nga wax ko, waaye nga wax effort yi nga xam ne gouvernement du Sénégal def na ko diggante 2024 ak 2025 ci wàllu saafara lii nga xam ne moom lañ fi fekk mu nekk fi ci temps bu yàgg lool, ñu def ci ay.